Moom mi jiite li nga xam ne nag moo di jàmmi gox yi, am na ay kàddu yu mu yëkkati jagleel ko nag li nga xam ne moom moo di njiit yu bees yi. Mu door rek ak kaaw ki nga xam ni moom moo di ministre bi dénk li nga xam nag moo di wàllum dem beeg dikk bi. Moom nag jàpp na ni gouvernement bi nga xam ni moom moo nekk en place, bëri na ay ministres yoo xam ni daanaka buzz na ni wut, ndax boo xoolee kaaw ki nga xam nag moo di El Hadji Malick Ndiaye, nee na dafa bàyyi ba tabaski bi daal di agsi, mu daal di wàcc ànd ak li nga xam ne nag moom moo di presse bi pour rek def li nga xam ne nag moo di ay jéego jëmale ko ci wàllum dem beeg dikk bi. Moom nag nee na loolu daanaka wutum buzz rek nañ si daal di def. Moom nag daal nay dikkaat aussi séjour bi nga xam ni moom président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko am la nañ ko fële ca hôtel Azalaï. Moom nag mi ngi ñuy xamal ni kii di président Macky Sall daf ko tëjoon fële ca kaso ba, ndax da doon xeex pour bañ miir boobu na jagleel ko li nga xam nag moo di ay turc. Tey jooju daanaka transformé nañ ko, def ko li nga xam nag moo di hôtel Azalaï, ba ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Faye ba mu gañee foofu la dem loger, nu ko fay fekk di ko daal di félicité. Moom nag daal nay dikkaat ci dem beeg dikk bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy daal di amal. Moom nag nee na bu doon sagoom, il faut que nu dimbale président Diomaye mu wàññi li nga xam nag moo di voyage bi, toog fii pour répondre ci li nga xam nag moo di bëgg-bëggu askan wi. Mais aussi dikk na ci li nga xam ni moom la supposé deal entre ki nga xam nag moo di Macky Sall ak ki nga xam ni moo di njiit mu bees mi, du ko dikk si li nga xam nag moo di loi amnistie bi. Moom nag nee na ko ma dafa wootee jub, jubal ak jubbanti, balaa muy def dara il faut que mu leeral Sénégalais yi deal bi nga xam ni seq na président Diomaye ak ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall. Nan nga mën jàngatee kàddu yi nga xam ni moom Fadel Barro daan na ko yëkkati?
Waaw, man déjà bu ñu njëkkee muy l'affaire ministre yi, déjà man dama si joxe sama maa ngi jégalu. Déjà damay joxe man sama gis-gis personnellement par rapport ak ministres yi nga xam ne nii fal nañ leen depuis que le président Bassirou Diomaye Faye nekk à la tête du pays. Déjà nañu waxante dëgg rek si laa nag. Réew mi ñu ngi fi quoi, fekkee nañu, même bu ñu fekkewul lu bëri, am na lu ñu fekkee nañu fi président Macky Sall di nekk. Ay ministre am ne fi, ministre yoo xam ne saa waay ay doo xam yan façon yu ministre lañ quoi.
Moom candidat la woon, Fadel Barro.
Waaw, moom mook kii Bougane la, mook Bougane ñoo bokkoon, ñoo xaw ma ñoo bokkoon coalition xaw ma, xam naa daf ko contaminé kii bi quoi.
Jàmmi gox yi.
Bugaas léegi, c'est-à-dire nañ waxante dëgg rek si la man par exemple maa ngi soog a gis des ministres autant par exemple ku mel ni Abdou Karim Fofana. Même si Benno Bokk Yaakaar la bokk, mais bi muy soog a agsi au pouvoir, xam naa nit yi ñu ngi fàttaliku loolu. Bi muy soog a agsi si en tant que ministre, déjà lii lu jëm ci nu mu tuddati waay, désencombrement, opération yi nii ñuy def. Mais ba mu ñëwee moom daf ko def ak benn manière bi, mais li muy bokk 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 ci pouvoir bi, même ñu nekk ci biir opposition bi dañuy tàccu. Parce que c'est quelque chose boo xam ne nit ñi bu ñu ko gisee dañuy xam ne kat kii li mu def c'est une bonne chose. Mu nekkoon ci taxawaay boobu. Mais ñun ministres yi ñu gis actuellement, xoolal, jëlal exemple, su la neexee ñu jël ministre par ministre, nga xool ku ci nekk ci taxawaay bi mu am. Mais boo waxee ne ñooñu populisme la ñuy def wala dañuy ut buzz, man je me demande yow, suñu xoolee yow say wax ak ministres yi ñoom li ñu teg, li ñu posé comme ay acte, kan moo si ut buzz? Parce que tey soo gisee le ministre Bouba Mabouba Diagne par exemple, nga xool ku mel ni Abdourahmane Diouf, ministre de kii Voilà, de non, des études supérieures.
De l'éducation. Des études supérieures.
Nga gis Guirassy par exemple, éducation nationale.
Guirassy, ministre de l'éducation.
Nga c'est-à-dire nga gis ministres yi ku ci nekk ak rôle bi nga xam ne nii ci nga nekk. Démb maa ngi gis déjà yaa ma ko doon wan que dañoo war a jël ñenn ñoo xam ne dañ leen war a yóbbu ci réew mu mel ni Japon, je pense. Parce que la dernière fois le premier ministre mi ngi ko doon wax, le ministre de l'éducation nationale, ne ko dama bëgg ñu dem xooli système éducatif bu Japon, nga xam ne àdduna bi yëpp daanaka dañ leen ñee si loolu. Parce que dañu war a dem vers des actes. Mooy suñu éducation war nañ ko xoolaat. Naka lañ koy xoolee? Mooy nañ dem ut des gens yoo xam ne dañ leen yóbbu, su ko defee ñoom ñu dem xoolal ñu déjà lan la ñu war a ñun mën a tibbee ci xeetu système éducatif boobu nga xam ne ñoom moom la ñu am pour mën ko indi au Sénégal. Nga gis des ministres yoo xam ne déjà ñun fii Sénégal nga doon gis ministres yoo xam ne bul sori, nañ dem ci passation de service kese, c'est acte bi jiitu bu ñu la falee. Lan lañ doon gis ci passation de service? Borom tama yi, woyaankat yi, Bongomaan yi, rajax rajax, sa mbokk yi ñëw, sa yaay liggéey lii, mais foofu rek man dama jàpp ne loolu rek rupture la.
bongomaan yi. Affaire bi
C'est-à-dire yow ñu fal ay ministre, man ba léegi gisaguma fu ñu naan rong ndong ndong monsieur le ministre. Gisaguma ko. Gisaguma folklore bu bëri. Li ma gis mooy des gens yoo xam ne bañ leen falee la ñu futteeku di liggéey ba fi ñu toll nii. Nañu waxante dëgg, même bu dee da ngay opposé wu saa waay, nangul nag ne Mabouba mii li muy def ci agriculture bi teg na ko ci yoon. Nangul ne Mabouba mii, dégg naa keroog benn waaye nee na Mabouba xanaa amul oto, moom day dox rek.
Man loolu ma jaaxal.
Musuma koo gis Mabouba si oto. Mabouba day dox rek, day dox rek.
Par contre naan gis ministre bu ñu dénk wàllu mbay mi, bu daan dem voilà, day dawal otoom ba àgg fu mu jëm wàcc.
Si clim yi la ñuy toog, Lekk xaalis lañ daan def, toog noos. Mais aujourd'hui on a des gens yoo xam ne saa waay da nga leen di gis sur le terrain. Xoolal récemment tournée bi Abdourahmane Diouf doon def si université yi. Dem si université yi, dafa am loo xam ne soo nekkee sénégalais te sénégalais ñor la, soo ko gisee da ngay xam ne lii lu baax la.
Démb ba ñuy lancé li nga xam ne nag moo di examen CFEE bi, gis nga aussi Guirassy wàcce si école yi, xool xale yi nu ñuy defee examen.
Waaw, saa waay nag léegi nag lii nag yow mosuñoo am lii si àdduna, ñu am lii nga ne dañu wut buzz. Buzz bi baax na, bëgg nañ bi. Su dee lii may wut buzz, lii ma Bouba Diagne di def, bu dee may wut buzz. Li El Malick Ndiaye def la dernière fois, nga xam ne yow bu moom yor na otoom di circuler tranquillement comme il veut. Moom nekkul une personne boo xam ne dafay dem di rang ci boo maraîcher pour am oto bu mu jullijee. Dafa am sa voiture, su bëggee dem day dawal otoom ba fu mu bëgg a dem. Waaw, mais ña nga xam ne sama classe gi lañu, bu ñu bëggee dem quelque part dañuy dem kolo kolo passe boo xam ne nii dañuy mën a dem julli ji seen biir dëkk. Ñoom duñu wax ne El Malick Ndiaye dafay wut buzz. Ñoom jàpp ñu ne El Malick dafay wut buzz, dañoo jàpp ne El Malick daf leen a jàppale. Et on a vu des images yoo xam ne ay nit dañuy génn ne El Malick, li nga def kontaan nañ ci, jërëjëf, parce que li nga def baax na.
Moo tax moo tax kenn faanul Dakar jour.
Donc pour man Waaw, mais naka ngay toogee un Bougane génn par exemple di wax ne non, moom day jàppale les transporteurs parce que li leen teg. Moom ku mel ni Fadel Barro par exemple, qu'on respecte ci taxawaayam ci réew mi, en tout cas ci combat yu bëri yoo xam ne jot na am ci biir réew mi. Mais nag soo amee un pouvoir, c'est vrai que li ñuy wax ne dàbbali baax na, mais avec la manière, c'est-à-dire li nga xam ne nii rafet na, baax na, mais féliciter loolu. Léegi nag boo gisee leneen loo xam ne jàpp nga ne lu sooxe la, am nga droit nga ne kat lii sooxe na wala lii nañ ci gën a taxaw bu baax a baax. Surtout ci nguur goo xam ne dafa gudd 3 weer yu mat, nga xam ne aujourd'hui man damay liir gis ne ñu ngi may wax ne xaalis bu bëri boo xam ne génne nañ ko fayee ko ay bor. Ci loo xam ne fii nga ko fekk. Xoolal tey ji agriculture bi, pour que ñu mën a dem ci benn campagne agricole ak liñ ci investir ci xaalis ak dette bi nga xam ne fi lañ ko fekk, nga ñëw ñu ne la léegi bor ba nga fexe bi nga xam ne ni fekkoon nañ ko fi, yore leen ko opérateurs yi, fay nañ ko. Li nga xam ne moom moo di semence beeg engrais beeg leneen ak leneen, def nañ ci ay subvention, fexe nañ ba dénk ko l'armée bi ngir ñu gérer ko ak yeneen ak yeneen, ba tey ji agriculture mën a am fu mu àgg. Nga gis effort yooyu nga xam ne des ministres dañ ko doon def, te démb ak barki démb mu leer la ne suñ ay ministres daawuñu woon, amuñu woon sax jot boobu. Mais nga gis ay effort yoo xam ne ay nit ñu ngi koy def, franchement, ak nga far ak nga ñàkk a far, nga ak loo mën a doon, ngay opposé, nga ànd ak pouvoir, mais taxawal nga ne kat franchement lii nii kat ay mbir yu ñu mën a rafetlu la quoi. Mais bu ñu tout le temps di lan mooy wut buzz. Yow kay wut buzz mun tawee su nga nekk ministre, kan moo xamul El Malick Ndiaye?
Wax dëgg Yàlla.
Buzz kay mun tawee su ñu ne yaay ministre des transports. Buzz mun tawee su ñu ne la yaay ministre de l'agriculture.
Dëgg Yàlla.
Donc pour man après yow soo ñëwee di wax yenn wax yi, finalement kan moo si wut buzz? Donc pour man nañu éviter ce genre de débat là. Am na yeneen sujet yoo laal, même si benn la si laal moom si relancé ma ñëwaat.
Mais aussi il faut nga dikkaat aussi si deal bi nga xam ne wax na ko, nee na deal dafa am entre président Macky Sall ak ki nga xam moo di président Bassirou Diomaye Faye si li nga xam nag moo di loi amnistie bi. Est-ce que yow aussi moom, comme ni mu ko waxee, nee na foofu lu ñu war a leeral, est-ce que am na fa?
Waaw, bien sûr, am na lu ñu war a leeral, mais parler de deal aussi, je pense que c'est aller li ñuy wax danser nga gën a gaaw musique bi ci fecc. C'est-à-dire ñu lay tëggal nga bëgg a fecc fecc bu gën a gaaw musique bi.
Danser plus rapide que la musique.
Voilà, moom loolu la nekk, moom la loolu la nekk di def. C'est-à-dire keroog maa ngi koy wax maag Père Mody, ma ne ko léegi supposons yéen da ngeen a jàpp ne deal dafa am entre Ousmane Sonko ak Macky Sall. Léegi deal bi c'est très simple. Bu fekkee dañoo deal, bu fekkee ne dañoo deal, léegi man nangul naa leen loolu, dañoo deal. Deal bi lan la? Mooy Ousmane Sonko moom li mu bëgg mooy na génn ci prison bi. Candidat am na dem ci élection présidentielle yi, mu gagné élection yi. Moom loolu la bëggoon. Léegi Ousmane Sonko moom li mu bëggoon am na ko ba pare. Léegi Macky Sall, supposons moom bu doon dañu doon deal, lan la bëgg ci deal bi? Mooy moom bu kenn topp ay ñoñom ci kaso, bu ñu topp kenn ci li fi xew de 2021 à 2024. Bu ñu sulli dossiers yi nga xamante ne amoon na fi ak yeneen ak yeneen. Waaw, bu dee loolu la kay, bu dee dañoo dealoon, bu dee deal am na, kon Ousmane Sonko trahir na deal bi, parce que récemment la génn Ousmane Sonko nee nañu li xewoon, dossiers yi fi xewoon yëpp dinañ ko leeral ba ñu xam kan moo def ak kan moo deful. Ousmane Sonko moo ko wax.
Rapport yëpp publié nañ ko.
Waaw, rapport yi nga xam ne amoon na fi, mais bu fekkoon ne da ngaa deal kay ba bëggoo dara génn kay, da ngay naj rapport yi. Moom kut ba su Ousmane su su président Macky Sall yëkkatee kut bi, dañuy jël kut bu Bassirou Diomaye Faye teg ci. Là on pourra parler de deal, mais li ñu gisagum jusqu'ici mooy lépp loo xamante ne nii en tout cas ñoom ñu ngi si woon si loolu la ñu continuer di wéy, mooy dinañu leeral li fi xewoon yëpp. Waxuma la tudd loi d'amnistie, ay dinañ abroger loi d'amnistie. Ousmane Sonko, man dama jàpp ne loi d'amnistie bi Benn genre barrière la rek boo xam ne dafa am lu muy nëbb. Li muy nëbb mooy ay rey gi fi amoon ak ay xaalis bu ñu bon laal woon kii crime financier bi, je pense. Oui, bien sûr, dafa laal crime financier yi.
Exactement.
Léegi yooyu mu nëbb yooyu yëpp, Ousmane Sonko moom waxul loi d'amnistie de, dafa ne dinañu lijjanti li fi xewoon. Su Ousmane Sonko waxee ne am na yoo xam ne jotoon na fee xew ba tudd kaawu Mame Mbaye Niang par exemple, ne dinañ ko lijjanti ba ñu xam ku def ak ku deful. Bay wax ne rapport baa ngi sama kaw taabal. Bay wax yeneen dossiers yoo xam ne xew na fi, dinañ ko lijjanti ba ñu xam ku def ak ku deful. Kooku dafa, man dama jàpp ne dafa jéggi même cette loi d'amnistie. Ba dem man la koy wax, ma ne la suñ nee amnistie tey su amee, amatul droit sax di prononcé wu ci loo xamante ne ni dañ ko amnistier ba pare. Waaw, mais Ousmane Sonko tey jii dafa taxaw di laal loo xam ne da nga naan kon dafa violer loi bi, parce que li amnistie wax ne lii kat waroo seet dellu, Ousmane Sonko mi ngi tudd loolu ci biir réew mi, naan leen lii dañ koy lijjanti. Donc si sens boobu, c'est-à-dire fan nga mën a waxee deal? Deal mooy bu fekkoon dañoo gis Ousmane Sonko xëy suba ñu naan ko Ousmane Sonko xale yi dee woon, nangu see wax. Ousmane Sonko li xewoon ci réew mi 2021, mu ne loolu duñ ci wax. Ousmane Sonko li fi xewoon ci yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na, nangu si wax, nangu si prononcé. Et je pense que loolu xeetu wax yu mel nii, yu mitigé yi nga xam ne maa ngi wax ne néew ma ñoom ñooy seytaane, mais wolof noonu la koy waxee. Seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Soo déggee tey benn waay bi wax ne ndax deal dafa am entre Ousmane Sonko ak Macky Sall. Récemment maa ngi la koy fàttali démb, Abdoul Mbow doon wax ne yéen Ousmane Sonko mii ngeen di gis ni de du yàgg ba mu laal loi d'amnistie bi. Loolu yëpp dafa laaj ay leeral. Fan la, c'est-à-dire fan la, non, c'est-à-dire il faut que ñuy xalaat un peu. Nan la Ousmane Sonko mën a dealer ak Macky Sall pour lan? C'est-à-dire Ousmane Sonko su toogee Macky Sall ne ko man damaa bëgg génn la ci kaso bi. Léegi su ma la génnee, bul ma tëj, bul tëj ku ànd ak man. Bul tëj, bul def lii, bul def lii, bul def lii. Ousmane Sonko lu mu koy wax? Mais bu ko neexee mu ne ko waaw, d'accord naa. Si la bu doon yow looy wax?
Ah waaw, man kay naa génn rek.
Waxuma loolu moo am, mais supposons Macky Sall day dem. Daf lay def président de la République. Yow boo nekkee président de la République, l'essentiel mooy yow li nga bëgg a def ngay def. Léegi waa ji bu la taajoon ne la léegi man dama la bëgg a génne ci prison bi, yow ak Diomaye quoi, ngeen dem campagne yi, mais dama bëgg ñu wax lu leer quoi. Léegi soo ma génnee, man damay dem directement dem toog Maroc, xam nga. Léegi sama gars yi doo leen def dara. Xam nga dossiers yi fi amoon, suñu complot yi ñu doon teg yëpp doo ko laal, da ngay toog rek def li nga war a. Saa waay bu neexee Ousmane Sonko mu ne ko amul problème.
Amul problème.
Problème. Yow demal rek. Mais l'essentiel booy bu bis bu jëf jotee, xam nga li Sénégalais yi di xaar ci yow ak lan nga war a def. Pour man parler de deal, ñenn ñi naan protocole de Cap Manuel ak yeneen ak yeneen. Li ma ko conclure keroog rek laa siy waxaat mooy Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ñu nekk ci jàmm, dinañ xam ndax deal am na wala deal amul.
Exactement.
L'essentiel mooy Ousmane Sonko moom li mu bëggoon am na ko. Parce que moom jamono boobu leen la gis mooy naka la rawalee projet boobu nga xam ne moom lañ yoroon, teg ko ci loxoy Bassirou Diomaye Faye mu nekk président de la République. Moom la mu bëggoon am na ko. Léegi nañu xool ba xam Macky Sall moom la mu bëggoon mooy sama gars yi kenn du leen laal. Te boo gisee bu fekkee da nga objectif rek nga yem ci ay fait, nga xool li xew, di nga yow dina la leer ne le président Bassirou Diomaye mii ma gis nii ak ay waxam ak li muy wax. Yow mais un président boo xam ne ci jour passation wala prestation de serment, dans son discours, c'est-à-dire les premières minutes yi Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République, discours bi mu njëkkee def en tant que président de la République, soo ko déggee da ngay xam kii fi mu jëm. Soo ko déggee da ngay xam ne kii, mais quand il te parle de bi muy wax il me revient les douloureux souvenirs des martyrs de la démocratie, da ngay xam ne c'est des gens yoo xam ne loolu dafa nekk loo xam ne du ma ne plaie wala rancune bu ne seen xol, mais lu ñu denc la loo xam ne à chaque fois dafay revenir dans leur discours. Mosoo gis, xoolal, def na discours ci prestation de serment bi, le président de la République. Defaat na discours ci 3 avril bi. Xoolal sortie yi Ousmane Sonko jot a defagum yëpp, amul benn sortie boo xam ne def na ko ci cadre, waxuma ci cadre institutionnel bi, mais ci communication bu Ousmane Sonko di def, ñu ne commencement ba fin Ousmane Sonko waxu ci ñi ñu fi reyoon, ñi ñu fi defoon nangam, ñi ñu fi defoon nangam. Amul sortie bu nga ko waxagul. Donc pour man loolu c'est pour rassurer. Démb maa ngi lay wax ne la bis boo xam ne ay set setal lañ war a wax, set setal mooy génn leen bale yi.
Bale.
Nañ setal dëkk bi, dëkk bi nawet baa ngi waaj a ñëw. Mais li muy xat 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 xat, Ousmane Sonko nee na ci jour boobu noonu ñiñ fi rey, ñi fi def nangam, ñi fi def nangam. Loolu daf lay wan ne man tey jii ni ma amee, ni ma gëmee ne ñi nekkoon ci biir réew mi di def naka su dul noonu, di rey ay nit, dañ leen war a topp. Mais man ni ma ko gëmee ni ko raw, dama gëm ne noonu la ko ces dirigeants laa gëmee. Donc pour man parler de deal ak di wax ay dafa am deal bu dox ci diggante Macky Sall la lay deal ak Sonko.
Moo jaaxal ñëpp.
Donc pour man loolu vraiment peut-être Mun ñi koy wax peut-être ñoom gëm nañ ko quoi, mais man dama jàpp ne yenn saa yi ñàkk a nekk de bonne foi ak wut bës gi ngay jiiñ ñeneen ñi moom moo lay dugal si xeetu wax yoo xamante ne teguwul fenn. Parce que su fekkee da ngay wax dara, da nga am foo koy teg. Danga naan par exemple actuellement nee naa la le président defagul 3 mois, mais suñ toogoon par exemple benn un an, 2 ans, nga ne saa waay kat yéen ñii yéen a digge woon ak ñun nangam.
Te defoo
Te defagoo leen ko. Mais ñoo xam ne yow ñoom lañ digge woon déjà dans leur communication, rien n'a encore changé. Lan moo changé gum ci seen communication? Est-ce que déggagum nga fenn foo xam ne ñoom nee nañu bon dafa am loi d'amnistie, donc nañu oublier tout ce qui s'est passé, wala justice warul am ci loolu? Amul fenn fu ñu ko waxee. Et le contraire, fépp foo xam ne ni génn nañ dañ koy wax.
Ñu koy wax.
Waaw, léegi après nga bëgg a ñëw taxaw nga ne ñoom dafa am deal bu Macky Sall Sekk ak Ousmane Sonko. Ci jamono joo xam ne mais yow yaa ngi yëg ne am na bopp yoo xam ne tàmbalee nañoo daanu. Ci moment boo xamante ne nii bëri na yoo xam ne mi ngi xew, le président taxaw ne képp koo xam ne nii kii woon nga xaalis Ousmane Sonko par exemple bi muy wax la dernière fois ne ku guuxoon xaalis di nga ko goqi. Yooyu yëpp xew fi. Waaw, Ousmane ne di nga ko goqi, yow nga ne dafa deal ak Macky Sall. Kon Macky Sall perte na si deal boobu.
Ah, wax dëgg Yàlla perte na ci li nga xam ne nag moo di ci boobule deal moom dañu daal di.